Asalaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Grande Tortue Ahmeyim mooy gaz bi dox ci suñu digganteeg Mauritanie. Liggéey ba daanaka lépp yemb na, waaye des na de as tuut rek. Wallaay wallaay, Amadou Ba mu ngi dox doxinu président ci biir réew mi. Fu mu bëgg a dem dem fa, nu mu fa bëgg a demee it demee fa. Waaw, opposition bi moom ku bougé ñu bloqué la. Malick Gakou bloqué, Bougane Gueye Dany bloqué, Youssou Ndour concert am ba Pastefien yee ko bloqué, di way Sonko namm naa la ak libéré Sonko ca Paris. Mu dékk leen micro bi. Marie Gueye la xale bu jigéen bi tudd, dëkk fii ci Ngor. Ramasse amoon mu ñu rey ko ci ramasse. Ay bokkam nee na takk derrière ko, ay bokkam nee nañ takk derrière ko rey te dinañ porter plainte. Gaz bi explosé woon Derklé, yeneen ñaari nit gaañu nañ ci, muy juróom benn. Ndox mi tere naa liggéey ñëpp démb. Embouteillage bi ci réew mi ak inondation ak xaalis biñ ci def ëlëm na ñëpp. Le 26 septembre, anniversaire u bateau le Joola. Yal na leen Yàlla yërëm.